Ak wàll amee lu mu néew néew, maanaam ministre bi dafay dikkal boppam, ñëw taxaw samp ànd ak nit ñi. Waxtu wu nekk ñi ngi dem, ñi ngi baagante dem ak a dikk di indi ay pompe. Da nga xam ne ñii kat am nañu yéene te ñi ngi góorgóorlu seen kem kattan. Di nga wax ji bu baax, liggéey nañ ci ay liggéey yoo xamante ne lu yaatoo yaatoo te am solo, donte ne nag problème bi saafara woogut. Teyit problème bi mënta saafarawu ci benn at wala ñaari at, loolu it faaw ñu xam ko.
Mais quand même ñi ngi def ay jéego muy gouvernement bi fi nekk.
Ñi ngi def ay jéego.
Très bien.
Te loolu waxuma de ku koy politiquer, waaye képp koo xam ne da ngay wax te Yàlla tax, da nga xam ne ñi ngi def ay jéego bu wér. Donte nag problème mu Touba moom réglé wut. Sëñ Bamba, ba tey jii may waxee ak yow nii am na ci dëkk ba ay nit ñu génn ci seeni kër ba tey ba tey, te ndox mi moo ko sabab.
D'accord.
Waaye loolu mi ngi Ndakaaru gi, mi ngi fépp, mi ngi fépp.
Une voix autorisée la ci Touba Mbacké la dëkk, c'est normal. Serigne Makhtar Sylla, lii laa bëgg, donte looy xeexal Ousmane Sonko, looy xeexal président Bassirou Diomaye Faye itam, di xeexal fi nga xamante ni bii foofu nga dëkk. Mais Serigne bi, damay ñëw ak yow ci benn parenthèse boo xamante ni bii je pense que c'est la dernière fois man tey ma ciy wax ak yow mbiru Adji Sarr, parce que newoon nga ma ne bëggatoo ci di ci wax, parce que mbir la moo xamante ne bii mbir mu doy waar la. Dañu dégg benn vidéo am kuy wax ne Adji Sarr Guinée la nekk, nekkul biti réew. Daanaka loolu viral. Te yow nga waxoon ne Adji Sarr bés a ngi ñëw, dana jàpp bés ñëwaat ci réew mi, lépp lu mu waxoon dina ko weddi, lépp loo xamante ne bi jaaroon na fa dina leeral Sénégalais yi ana complot boobu lan moo ci xew. Tey lan ngay tontu ci loolu?
Sëñ Bamba, man samay wax jalub muus la. Booy wàqi di feeñ. Di gis. Da nga wax ji bu baax. Man damay wax ne samay wax du guddee du fanaan àll. Dégg nga wax ji bu baax. Gone gu goo xam ne da ngaa teel a tëdd nag bokkoo ci dara. Waaye samay wax man du guddee du fanaan àll. Sëñ Bamba, fii laa toog man ba addina tukki ci kattanu ak Yàlla kenn dooma waar, ndax lépp lu may wax ci xam-xam laa koy teg. Waxoon la ci réew mi ak ni muy demee, ñu toog fii nga tudd ay tur yu bari ci Pastef, ma ne la du ñu nekk président, te ki ko war a nekk surprise lay nekk ci ñëpp, te Sonko Yàlla dugalugu ko ci moom. Donte ne am na li nga xam ne moom mooy najmu rais, mooy biddiw kilifa. Dégg nga wax ji bu baax, waaye réew mi dafa am fu mu ko war a jëlee. Adji Sarr maa la waxoon ne la dana mel ni dëmb bu jëfur. Di wax ca kaw ñëpp di ko dégg te du ko sañ a bañ.
Dëgg la.
Mboolem complot yi nga xam ne moo nekk ci dossier bi ak caaxaan yi ak tappale yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ca gannaaw ak ña nga xam ne ñoo koy ngemb, dégg nga wax ji bu baax, ñëpp danañu tojle. Waxoon naa la dina dikk ci réew mi ba wax la bés ba mu fi yegg si ak waxtu wa, te Yàlla xam na ne ñu baree baree bari ñu ngi muslu ngir loolu bañ am, ndax fawu Adji Sarr toj la, te bu tojlee ñeneen ñu baree bari danañ tojle.
Effectivement.
Dégg nga wax ji bu baax.
Effectivement.
Xattaa nag fan la nekk ak nan la fa nekk naam sangam, dañoo nekk ci réew moo xam ne dafa am yu ñu tënk, te Sénégal day réew moo xam ne dafa naqaree waxee. Dégg nga wax ji bu baax.
Effectivement.
Loolu lu ci baree baree bari xam ngeen ko.
Effectivement.
Te man damay koo xamante ne samay wax bëgguma ku ko yàq, ndax man ku yàq samay wax da nga ko defaraat.
Alors c'est important li nga nekk di wax, c'est tellement important li nga nekk di wax. Toujours ci c'est le même lancé ci ñi nga xamante ne bi ñooy ay détracteurs Ousmane Sonko. Tey bu ñu nee Adji Sarr, suba ñu nee keneen. Am na ci benn influenceuse boo xamante ne bi tam yaakaar naa ni daawul wax lu baax ci Ousmane Sonko. Démb ak tey on a vu quand même ñu amee ko ci réseaux sociaux yi, vu que ay vidéo am dafa fuité wut. Loolu yëpp est-ce que du ay mbir yoo xamante ne bi comme ni nga koy waxee ci baatin Ousmane la kenn du laal?
Sonko day gisagul nga ko laal am ci ndam.
Déedéet.
Loolu doy na sëkk. Gisagoo ku ko laal am ci ndam. Mboolem ku kii ak moom, te li ci yéeme, mboolem ku koo xamante ne yaa ngi koy jéem a noonu di jéem a wax ci moom mbiram lu bon, booy tojle la ngay tojle du jote dara ak mbirum politique. Sa yëfi bopp lay doon yoo xamante ne dégg nga wax ji bu baax, yoo xam ne su ma ci doon duggaat ay mbir yu baree bari yoo xam ne soo ko doon lim mën nga ci lim ay téeméeri mbir yoo xamante ne lu ci nekk lu leer naññ lay doon, lu tege bët, loo xam ne ñëpp dañuy xam ne lii laaliwut dara ak politique. Sonko day jëmm joo xamante ne ci wàllu baatin, man de maa ngi seedeel ci Yàlla ne li ñuy wax ñéeg, man du ma ñéeg ci mbir. Bés bu ma demee ba àndatuma ci aw doxinam wala ba gis ne ni ñuy doxee du noona, fii lay toog wax ko. Su boobaa man maay nekk premier opposant. Waaye li ma lay xamal te la koy xamal mooy jëmm la joo xamante ne wallaahi alxasiim yi, maanaam réew mi jakk, réew mi defaru yéeneem la. Sëñ Bamba, dama laa mas a wax. 2019 laa la ko waxoon, dégg nga, ne la yow mii boo jubee Réew mi ku la ko jox nga téye ko.
Jub rek.
Loolu yàgg na. Gis nga Sénégal fi mu toll, ñun soxlaatuñu ku naan ñu nangam, ñun li ñu soxla mooy ak dëgg. Dégg nga wax ji bu baax.
Donc li nga bëgg a wax mooy bu weesoo gaynde Macky, ku muusu Macky ak ku mu mën di doon ci àdduna, bu weesoo tey ñoo ñi yooyu yëpp nga xamante ne bi seen ay mbir mu ngi ci toile bi, ndax Ousmane Sonko, da nga jàpp ne képp koo xamante ne bi yaa ngi jóg fexeel Ousmane Sonko, yëf yi mën naa këppwaat ci sa kaw?
Bu fekkente ne pexeeruñ ko ci dëgg, xeexuñ ko ci dëgg.
Mais yëf yi loolu mbiru baatin la, Ousmane dafa am gàllaaj wala da ngeen koy jógal mystiquement, lan moo xew?
Non, Sonko moom li ma la mën a wax te man la ko wax mooy sëriñ bu génn ne la maa ko ñaanal wala maa ko def li mu doon, xamal ne maanaam ci bakkanam rek la ko teg. Sonko ñaanuk ay junney junney nit wala ay millions millions nit ñoo dajaloo ci moom.
D'accord.
Man dama xam ay sëñ daara yoo xam ne fajar gu jot ay kaamil lañ doon wàcce, dégg nga wax ji bu baax, jàng ay lu ne, def julli ay istixfaar, julli ci yonent bi, xam ay mag yoo xamante ne tëjul nañu ko xalwatu, ñoo xam ne, dégg nga wax ji bu baax. Ci loolu rek moo lay xamal ne la réew mi nit ñi bëgg nañu dëgg, waaye en même temps tamit Sénégal bëgguñu koo xamante ne dañ koy néewal doole. Man daal li may wax mooy ku koy xeex teg ko ci dëgg.
D'accord.
Su boobaa du kenn, ndax dëgg kenn moomu ko, Yàlla moo ko moom. Waaye nag li nga xam ne moom mooy parparloo dafa amul njariñ, li muy yàq dafa bari. Gis nga Sénégal yi, même Macky Sall biñ ko falee 2012, dañ koo bàyyi mu doxal. Am na ab diir boo xamante ne ñëpp dañ ne tekk di ko seetaan. Biñ demee nag ba ay yëf tàmbalee feeñ yoo xam ne kenn xamul fu mu doon, saax saaxee, pasar pasaree, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ku la neex nga jàpp teg ci sa wet raxas ba mu set, ku la neexut nga jàpp tëj, et cetera. Yooyu noonu moo indi kii. Sénégal yi am nañ ful lay gouvernement bii bu seen mbir delluwaatee foofu lañ jëm. Noona la ñuy def rek. Dégg nga wax ji bu baax. Réew mi moom damay wax ne Sonko yee na nit ñi xeetu yee goo xam ne moom ci jëmmi boppam su wëlbati ko waatoon bëgg leen a nax, loolu dana ko të. Dégg nga wax ji bu baax. Dégg nga wax ji bu baax. Waaye donte ne néew doole am na, waaye nag tëriwut ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi def seen kem kattan. Dañ leen di bàyyi nag seetaan leen. Sëñ Bamba, bu bët sébbee, xam nga bët bu sebbi, bu tawee nga yëkkati sa barigob ëreen, mooy gerte.
Gerte.
Def ko ci biir suuf. Ki lay gis te xamul li ngay def lan la, day yaakaar ne yow da ngay yàq.
Dëgg la.
Ndax danaan laa waaye yow gerte gi nga xam ne mënoon nga koo noflaay, mënoon nga koo tege dege, mënoon nga koo segal am ca diw, nga jël ko rek dem def ko ci biir suuf si.
Dëgg la.
Bu Yàlla si tawee ci kawam ba mu am ayug bis, ñaari ayug bis, kooka lam doon yaakaar sax day far nuru dëgg, ndax day nëb ci biir suuf ba dootoo ko mën a tee jëfandikoo. Waaye nag gis nga bés bu demee ba tóotóor pal pal ba jebb ba yegg fa mu war a yegg, ba nga xam ne kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fii kulli sunbulatin mi'atu habba, nga xam ne fepp wu nekk da lay war a indil ay fepp yu bari, doom bu nekk su boobaa nag ba meññ ba nga war koo jariñoo, kala gisoon te xamut la ngay def lan la, ci lay xam ne yow mi kat foo woon ci dëgg nga nekkoon. Réew mi foofu la toll. Mooy loolu mooy misaalum réew mi, dañ koo fekk mu yàqu ñu koy joyanti. Dégg nga wax ji.